Touba ba muy dem ci bureau ba ca Ndar, mennum Sëriñ Touba moo fa nekkoon, ka ko ñaareeloon ci nit ku ñuul mooy l'interprète. Damay dégg ñuy wax ni bi sëriñ bi ñekkee Ndar ak sëriñ soosu di 84, jot nañ caa faat ñetti sëriñ. Danañ ci tudd sëñ Daam Balla Cokket, danañu ci tudd Ahmadou Aminta Yàlla, danañ ci tudd sëñ Makka Barama Xaali. Ngir mu leer, sëñ Daam Balla Cokket, ñooñ Ahmadou Cheikhou ñoo ko faat, mook sëñ Samba Marema mii maami Cheikh Mouhamadul Mourtada. Soo demee njokk ca barab ya, sëñ Samba Marema fa ñu ko lore woon, barabam nekkul ci biir barab yi. Kon sëñ Daam Balla Cokket faat nañu ko lu jiitu Samba Sadio. Samba Sadio kañ la woon? Au mois de février 1875. Kon sëñ Balla Cokket wàcc na ab liggéey lu jiitu ñu xeex Samba Sadio. Samba Sadio ñu xeex ko en 1875, ñu teg ca 20 ans, 1895, ñu doog a convoqué sëriñ bi Ndar. Kon nan la ko fa sëñ Balla Cokket di mën a teewee ba gaynde di ko jëfandikoo? Te loolu dem nañ ba di ko bind. Sëñ Ahmadou Aminata mi ngi cay tudd, soo demee ci Moniteur du Sénégal bu 1864, Yoro Booli Jaw ma nga cay bind wax ni sëriñ Ahmadou Aminata Yàlla booba en 1864 ñi ngi ko tëjoon ci prison bu Gorée bi, moom ak tafsir sëriñ Maxtar Bintaloo mi waajuru soxna Amintaloo mi waajuru Cheikh Moustapha El Kérim. Ñoom ñi ngi leen, tubaab yaa ngi leen tëjoon ci fii ci Gorée. Ndax sëñ Moussa Ka bi muy woy nattu, dafa am loo xamante ni ñooña ca la ñuy sukkandiku ba ña muy tudd ay na sëriñ Maqa, ay na sëriñ Maqa Birama Xaali ñoo ko ni cas ne moo rawoon kuy xaali, surtout Maxtaar Ndumbe ba sañcoon kokki, Ahmadou Aminata ñoo ko sànki. Loolu moo jiitu, dafa jamonoontewul rek ak li bi ñuy woo sëriñ bi Ndar. Ndax foofe ñu leen tëjoon ci Gorée, bañ leen fa jëlee ca la seenu njaboot noppee xam ci ñoom dara. Géwél yi dañuy wax ni tafsir Maxtaar Ndumbe mi ci mbeex mi, sëñ Moussa Ka wax ni surtout Maxtaar Ndumbe ma sañcoon kokki, Ahmadou Aminata ñoo ko sànki en 1864. 1864 dafa sore ak 1895 lool. Kon koo xamante ni 1864 la ñu ko tëj Gorée, jël ko sànki ko, nga bëgg ni gaynde ko jëfandikoo en 1875, mais ça c'est pas possible. 1 plus 1 égale 2, mathématiquement dafa munta nekk. Sëñ Moussa Ka woy na ko ci nattu rek, ñu jël ko indi ko ni Ndar jala, waaye loolu dafa jiitu li nga xamante ni bii mooy Ndar. Ndax sëriñu Njàmbur si, le 25 décembre 1859, ku ñu doon wax Samba Maram Xaye kompaloo na ak Faidherbe, ndax booba am di xaye magam moo doon jëwriñ bul ñu damel faat ko, mu daw moom dem Ndar. Léegi nag fexe ba soulever, wax ak sëriñu Njàmbur si ni leen ceddo yi dañuy jaay sàngara, dañuy nangam nangam, te booba Faidherbe moo leen doon défendre. Le 25 décembre 1859 la ñu woolu sëriñ soosu yëpp. Ba ñu ñëwee, ñu jël fas ya ñu waroon jox ko sant ya, ni leen dellu leen, ñi dañ leen a soxla. Keroog la ñu mujj xam ndax kaw la ñu jëm wala suuf, muy sëriñ Louga ak sëriñ su baree bare ci la ñu leen faate. Kon Sëriñ Touba moom, li wóor mooy nekk ba muy dem Ndar en 1800, au mois de d'août, benn sëriñ bu fa nekkandoon ñu di ko woolandoo woon ak moom naan ko nii wala lii amut.
Kon 36 personnes ñu doon wax naan dañ leen dugal ci benn
36 ak 34, dama ne la kenn du la génneel. Je défie quiconque. Tubaab bi lu ñuy def dañu koo bind. Am na liste bu ñuy jéem a bind naan mooy fi ma leen wax ni Serigne Touba foofa lañ ko numéroté te numéro 8 la fa. Te booba mooy bi ñu demee ba mun, c'était le 28.
Sëñ Omar, ana lettre boobu? Wan ko ko mu xool ko. Wan ko ko mu xool ko, ndax bii la.
Waaw, conseil consultatif, voilà, mu ngi nii.
Soo dee xool lettre baa ngi nii, c'était le 26 avril 1916. Lii njaareem la, lii kenn mënu ko taqaleeg ak lu 1895. Lii date baa nga nee ni fang boo liiree Sëñ Tuubaa moo ci numéro 8. Damay jégalu nag, du ma tudd tur ndax bëgguma tudd kilifa.
Bii mooy bi ñuy def seen conseiller, am na lu ñu doon def ci affaire islam.
Maanaam mooy bi ñu takkal sëñ bi, avant ñu koy takkal, li soxna si doon wax. 1915 bi ñu defee seere soosu ci moom, mi ñii sëriñ si ñu ko woon Ndar, am na ñu ci nekk fii. Ci 20 la ñu tànn ni leen léegi yéen a yor diine yi AOF, yéen a koy ñu tudde leen conseil consultatif. Mais Serigne Touba musta dem ci seenu réunion, musu ko assister, dañ ko caa boole waaye musu caa teew. Liste bii nag gis naa ñu koy jéem a génne naan mooy liste bureau ba ca Ndar. Ndar 1895 la, lii date baa nga nee ni fang. 1916 la. Kon.
Kon yow saxal nga ne bureau ba daal mel nu moom dong lañ fa
Loolu koy am mooy li nekk.
Muy 30, kon 36 yi ñu doon wax de.
36 yi maa ngi koy doog a dégg.
Wër Dugal nañ leen
36 yi maa ngi koy doog. Serigne Touba daal moom, bi ko Leclerc jëlee, ba bi ko Leclerc jëlee, bi mu ñëwee, dafa def rapport bu leer. Ba muy dem, fa mu jaar ba rapport bi moom mooy ci laa bëgg a jëm si. Bii mooy bi nga xamante ni bii Merlin moo ko def. Li ma bëgg wax mooy bureau ba ca Ndar, rapport bi ñu jàkkaar lool. Li nga xamante ni tubaab yi, dama bëgg ñu déglu ma bu baax. Tubaab yi li ñu nu won muy rapport bii, ñi ngi ko tuddee procès verbal bu conseil privé bu 5 septembre. Abdoulaye Diop Bichri, un procès verbal au moment des faits lañ koy def. Ku doon def procès verbal suñu wax ab gendarme ngi nii, li ñuy waxtaan, ku ci doon def procès verbal, li may wax lay bind, li ngay wax mu di ko bind, li kay di wax mu di ko bind, li ko mu di ko wax. Lii la ñu nu génneel rapport bi ni mooy procès verbalu conseil privé bu 5 septembre. La fa xew ñu wax ko, ndax dañ sëñ bi indi nañ ko ci bureau bi, wax nañ ko liñ koy tuumaal, tontu nañu, mais doo ko teg bët. Lettre bi borom Daaru Muti yóbbu woon Ndar, foofu tam dinaa ko leeral. Am na lettre bu sëñ Ablaye Diop doon junj léegi, sëñ bi mooy bi muy wax ni du mu wax ci sama làmmiñ wala ci lu nekkul ci man. Lettre boobu ci yoonu gànnaar wi la. Le 10 juin la ko borom Daaru Muti yóbbu Ndar. Ba mu ñëwee le 13 juin la sëñ bi génnee Daarul Manaan. Damay gis màggalug Tuubaa buy jëm si, buy jub si, nit ñu bari di wax lettre boobu. Lettre bi borom Daaru Muti moo ko yóbbu Ndar, waaye mi ngi ko yóbbu ci Merlin mi nga xamante ni moo def rapport bi. Booba moo doonoon directeur des affaires politiques. Le 5 septembre di bisu alxames la ñu indi sëriñ bi ci bureau bi. Conseiller neuf la ñu woon. Le directeur des affaires politiques sax kenn boolewu ko.